Waa Parcelle tey.
Si non.
Ñoo nekk ñun ñëpp ñoo ànd ëmb Petit Lo ñëw.
Bàyyi ma continuer question bi. Ku xam Sa Touba xam Sa Touba Parcelle, ndax gis nañu waa Parcelle lépp lu ñu xewle Sa Touba day teew. Mais coow li mooy que ni Sa Touba day liggéeyal ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé GP Franc. Coow loolu dégg nga ko, mais loolu nan nga koy déggee ak lan nga siy tontu?
Non, loolu moom amul. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax rek chaque jour, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, Maam El Hadj Malick amu ko, Baye Laye amu ko, Baye Niass amu ko, Sa Touba mënu ko am. Mooy ñëpp di la waxal lu neex, ñëpp di la waxal loo xamante ni lu dëgg la. Déedéet, man jaamu Yàlla laa rek. Sama der bi daal bàyyi naa leen ko, lu ci waay teg rek baal naa la te Yàlla tax. Jaamu jaamaat laa rek, wax dëgg Yàlla.
Mais 30 secondes yi nga xam te ne ñoom ñaari mbër yi wax nañ ko, loolu nan nga ko gisee?
Ah, làmb mën na jeexee sax ci ay 5 secondes, làmb mën na jeexee fu ne. Làmb la rek, ñoom ñaar kenn ku nekk sa gëm-gëm nga am. Comprendre, kenn ku nekk xas-xasloo naag moroomam, wax na ne lii laay def, laa lay def, ñoom ñaar la.
Combat bi ci xeex la bëree wala ci xeex wala ci?
Non, xaw ma ci lu muy jeexee nag ndax xooluma ko sax.
Xoolu ko. Mais balaa combat bi di nga ko xool.
Dama cee am ay combat nag, dama ci am ay combat vraiment. Dama ci am combat yoo xamante ni vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam daal. Mbëru Parcelle buy bëre ji daal, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
Mais ça, est-ce que mën nañ xaar nga indi Franc?
Waaw, mais mbëru Parcelle kay buñ ko waxee kay, boo indee kenn rek indi nga ñëpp. Waa Parcelle ñooy bëre si kay. Ah, waaye leen man daal li ma leen dolliwaat daal mooy, surtout yéen sama mbokk journaliste yi, dama bëgg ngeen yor pusa di ñëw te bañ a yor lañset.
Dëgg la, surtout loolu.
Parce que des fois ma gis loo xamante ni yéen samay nawle ngeen te dama leen respecté. Saa yu ngeen ma ñaanee entretien dama leen koy jox. Fu ngeen ma fekk, bu ngeen ma tàllee seen micro dama ciy wax, may leen sama, may leen image.
Loolu dëgg la.
Te dama leen a respecté, nawloo leen, xam ngeen kenn kenn ku nekk cër bi mu la jox. Mais léeg-léeg ma gis journaliste yi titré loo xamante ni ci man moom leer na ko leeral ne tooñ na Sa Touba, te bu jàkkaarloog man du wax ci loolu. Nañuy bàyyi xel loolu. Lépp lu ma wax dugal leen, lu ma waxul bu leen ko dugal. Képp ku tudd sama tur taf leen sama photo, ku tuddul sama tur bu leen ma taf. Te à chaque fois ma gis loo xamante ni, des fois ma gis interview boo xamante ni kañ ko jël dana wax ba bàyyi te du tudd sama tur. Mais saa yoo koy da nga gis ñu médiatiser Sa Touba. Am na ñoo xam ne duñ seetaan vidéo, li nga bind ci suuf rek wax ci, waaw, li nga bind ci suuf rek te la ñuy xool rek, parce que ay nit dañ ma koy def quoi, dañ may woo ne ma li nga wax ci site nangam, bu ma xoolee dara du fa nekk. Dañu moytu yooyu ak di jaxasee di wax naan xam nga Sa Touba nee na mooy yóbbu fii, mooy yóbbu faa. Man am na loo xam ne man ku ma xam xam ne samay engagement maa ko jëlee sama bopp, ku ma àndal du ma ko nëbbu.
Mais ñi wax loolu, su ma juumul xam nga leen comme ñi wax loolu, parce que xam nga kon li nga wax rek, xam nga moom da ngay généraliser, mais ñi la waxal loolu xam nga leen.
Ah, ñooñu moom xam naa leen, xam nga seen liggéey la ñuy def.
Waaw, kon
Te it la ma ca war a dox, dox naa ko ci, comme li may wax rek chaque jour. Man nee naa leen làmb ji bu mu ci kenn tudd sama yoon nekku ci.
D'accord, buñ la ci kenn tudd.
Sama yoon nekku ci.
Kon Sa Touba day maandu ci combat Ama Baldé Franc.
Position boobu laa taxawee.
Position boobu.
Ok.
Mais Liss Ndiago ak ki nga xam te moom mooy Lac Rose Doudou, combat boobu am na visibilité ci biir combat yi, mais combat boobu noonu ko gisee, est-ce que Sa Touba day indi ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Da nga koo dégg.
Non, damay laajte, c'était juste une question.
Lan moo tax nga jékki-jékki rek cité ko?
Non, dama laa laajte.
Non, man daal jaaxle naa ko.
Mais question la rek.
Jàmbaar, li ngeen bëgg a dégg, li ngeen bëgg a dégg, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Mbër bu may indi da ngeen dégg ma jaar ci turam.
Sama chargeur.
Ndax dégg ngeen bu baax li ma la wax. Mbër bu may jàppale da ngeen dégg ma jaar ci turam. Man bokkuma ak ñi ñaanal mbër di laa ko. Yéen xam ngeen loolu ci man. Sama image yi chaque jour ngeen gis ko mu ànd ak mbër waaxu. Nekkuma ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaanal Yàlla mbëri Parcelle yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen ndam. Parcelle laa dëkk nag, mënu ma am lu passé Parcelle. Wallahi la azim, nañuy xool yu rafet yi waa te bàyyi yu ñaaw yi. Jàmm rek laaw leen yéene ñëpp, Parcelle ñëpp rek.
Jërëjëf.
Yàlla di nuyu bu baax a baax Goro Mbaxal.
Waaw.
Vraiment ku sonn ci Parcelle la, ku mun lu baax la, ku xam lu muy wax la itam. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp. Vraiment di lancer appel itam ci loo xamante ni ñun ay jullit lañ, ay gor lañ, te dafa am loo xam ne dafa ñor Sénégal yëpp, muy kaawu Fàllu bi nga xamante ni moo am jafe-jafe, ñu téye ko ci prison bi. Adduna lay tàllal loxo, ñuy ñaan justice Sénégal ñu def seen liggéey.
Lu mu war sa digg, lu war sama digganteex moom rek mi ngi ci. Xale bu baax, xaalis moom du ko boole doom benn doomu aadama. Xam nga nga nekk ci kër.
Ñu am suñuy doom. Ñuy ay mbër. Te heure bu bëree yëpp dépense am bi mi ngi ko saxal wàcce ñu. Noppal ñu kooku Yàlla jàmm la koy defal.
Yaa yéen seede nga mës a toog fekk ko ki nga xamante ne mooy suñu maam Baba Yo di ko waxtaan ak Ama Baldé wala di ko ñaanal.
Ah, du doom ju sonal papaam de. Doom ju seral xoloo baayam la. Ama Baldé daa seral xoloo baayam. Xam nga ñun suñu kër gi baraag la woon. Moo toj ba mu mokk yëkkati ba mu taxaw. Papaam nag ñaanal ko. Ñaan googu nag moom moo feeñ ci Ama ndax moo ko liggéey nag. Ndax ku liggéey nag da ngay fayeeku. Te fayeeku na nag.
Ndeysaan Ama Baldé des fois dina dem làmb ngeen toog du ngeen tiit du ngeen raf ne wallaay Baba Yo dina ko wallu wala sunu yaay ji. Des fois mu dem bëre ji xare ji. Ku ne gis na li nga xamante ne moo di làmbam ji. Ama heure bu waxee ñaari baat jooy ne njaboot ñoom Babacar bu ma leen xoolee wala Pokola wala Jacob sama yaram day daw. Yaay booy loolu jooy yooyu mu doon jooy si ñaari face to face.
Waaw, looloo ko war ndax ñooñ tamit ay doomam lañu.
Ndeysaan.
Pokola Balde jarbaatam la. Yeneen xale yi ko mel ne Sokop ay doomam lañu. Noonu rek la fi mën a demee.
Mais comme keroog bi ngay seetaan Triple S tamit gis Ama jooy fi nga toog lan nga doon yëg?
Man moom duma jooy moom dëgg Yàlla. Ñaan rek laay def. Jooy lan mooy jooy? Duma jooy ci loolu, damay ñaan rek. Ñaan rek.
Mais ñi jël favori ci côté bëre ne Franc moo dàq bëre Ama, lan nga leen di wax?
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Manu geem.
Ñu geem.
Waaw, sa xeex da geem. Yàlla nañ ci Yàlla yoon bi rek. Waaw.
Ba ñu géem ñoom ñaar.
Ñun ba nu geeman ba nu jàmmaarloo. Ñaari góor Yàlla lañu. Bu nu jàmmaarloo ba pare dinañ xam ku mën. Waaw. Am de. Waaw.
Mais Kumba, Pokola am ndam lu rëy ci kaw Talfa. Bi muy jël Talfa it ñu bari doon wax naan Pokola fekk na feebar bi gën a metti si feebar bi mu jël ko. Ñu ne déeta waaye Pokola ne ko fi ñukk dem jëlaat Diène Kaïré.
Am ñoom dañ doon wax noonu ci Talfa rek. Di naan nii ak nii, xam nga ñu xamul ñooy wax. Ñu xam qualité Pokola, xam nu muy bëree, duñu wax ne Talfa ko mën. Dañuy noppi rek. Diène Kaïré nag moom sama doom na nag, moom dama koo yàgg a bëgg nag. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm wax dëgg Yàlla. Kooku moom duma ko sànni xeer, duma ko wax lu dul jàmm ndax sama doom la. Papaam xam na lii may wax. Man moo nekk sama mbër, bu nu waxee ma ne leen sama doom la. Billaay wallaay taala, billaay wallaay taala. Papaam lii may wax nii bu ko déggee xam na li ma wax, loolu du dara. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Ñu bëree ko ci jàmm ak salaam, Pokola Balde Yàlla may ko ndam, loolu dong la.
Kumba, Pokola papam ku dàqoon bëre?
Eh, papa ma ko dàq bëre nag. Kooku mooy Makumba Daani Mbaay. Bëre rek lay def.
Papa Pokola.
Barke Seydina ku mu dóor nga toog.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Mën a Mën a bëre.
Ndeysaan.
Pokola ci papam la ko jëlee.
Barke yonent bi. Ah, papaam rek. Ah, waaye waa Bawal ñu ngi ñuy dégg. Bawal Bawal yaa ngi ñuy dégg, xam nan bu baax li may wax, li may wax ay kii la, dëgg la.
Pokola dóor yi muy dóor papam la ko jëlee.
Lépp ci papaam la ko jële. Waaw, fit beex jom beex yëpp ci papaam lañ ko jële.
Même yaa booy lamb ku ko daan wax bu njëkk ne derby bi Fass la ak Pikine, léegi ku ne gis na li nga xamante ne moo di lamb Pikine la ak li nga xamante ne moo di Parcelle. Yéen ñi nga xamante ne yéenay magu Pikine, yéenay kilifa Pikine, tey lamb yéen kaddu ngeen koy jox ñi nga xamante ne moo di xale yi nga xamante ni ñi ngi dund lamb, ñu dem sans fair play, ñu dem si bañ a xeex, ñëwaat ak jàmm ak salaam.
Waaw, ku leen di ñaanal rek loolu la ñuy wax. Affaire làmb rek bu jeexee jeex la, dër bi amu fi. Nan bëre ci fulaf ñiy gunge Ama Baldé te nu bëgg Ama, nan dem ci jàmm, bu nu xeex bu nu xuloo. Boo bëggee jàppale sa mbër da ngay sañca ba jekk, duy sa poset bi xaas ba mu fees, may géwél ya fa nekk xaas, nga supporter sa mbër mu daan ngeen ñibbisi. Man de loolu laa leen di digal. Di nuyuwaale nag mbokk Pokola Balde yi, bawal bawalam mi. Di nuyu papaam bala bawal yee yëpp, bàyyuma kenn ndax bawal bawal yi nag wax dëgg Yàlla macha allah ñu baax lañu. Di nuyuwaale mbay guy gi di ko jéggali lu ko Pokola Balde wax ba mu tàng. Aduna ñoom ñoo bokk seen bawal, ñoo bokk seen dara. Man du ma gis lu ñaaw di ko tegante kenn. Doomu bawal la, Pokola Balde doomu bawal la. Maa ngi koy jébbalu nag wax dëgg Yàlla, loolu moom Rafetul ci ñoom daal, waaw.
Mënta ñàkk mbër des fois mu juum, loolu ñu ngi koy ñaan Mbaye Gouy Gui ak ndeysaan.
Pokola moo juum.
Pokola moo juum.
Mbay juumut.
Ñoom ñaar benn la, ay frère lañu. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, tawfiq ak taysir. Yaay booy.
Man damaa bëgg jàmm rek, man làmb ji ñëpp laay na santeel jàmm. Ndax fii àdduna Yàlla moo ko moom. Ñaanal ñëpp, di ñaanal mbër yëpp ñuy bëre ñëpp. May ñaanal sama doom yi ciy bëre, ku mel ne Njaga Jóob, ku mel ne Sokk mu ndaw, xale Pikine yi ñi ci bokk ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla may leen ndam. Maa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla may ndam.
Jërëjëf yaa booy, kontaan nañ.
Jërëjëf, may ñuy waale booy ñaan ak sama doom jo du ma wax na te kii yu ma ci. Ne leen nan leen waaj nag yéen ñëpp ngeen dem jàppale Ama Baldé. Ama seen mag ak xale yu góor mbëre Pikine, mbër bés bi sunu bés la, ñoo ko moom. Waaw, nan dem ñun ñëpp waaj ci nuyu ñëpp, di nuyu Yacine Doucouré nag sama xarit. Gëj naa koo nuyu nag, waaye maa ngi koy nuyu nag. Waaw, maa ngi koy nuyu de.
Nuyul ku la neex yaa booy, nuyul ku la neex.
Waaw, Yàlla kookaan la. Yow yaa xam fépp.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne moo di Pikine, seet si fi suñu yaay, suñu soppe, di yaayu Pokola Balde. Ku ne xam na ko, Tata Kumba, waaye di mag ci ki nga xamante ni moo di Ama Baldé. Ama Baldé jëm si bés bu mag digganteem ak Franc, ñu nar ko waxtaanee ak ki nga xamante ne mooy suñu yaay. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Waaye maa ngi leen di fay. Leen doole ziar, leen delloo ziar bi.
Ama Baldé war a jëm si bés, defe naa ni bés mënatul rëy si seen kanam, ndax Ama Baldé bëri na bés bu nekk. Seen digganteeg Franc, yaay booy, polémique bi bari na.
Ama Baldé de bés du ko jaaxal, na fekke na bés mu nekk, bëri na bés mu nekk, lu nekk defal nañu ko, wax dëgg Yàlla. Combat yu neex yëpp bëri na leen. Ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko ci jàmm, may ko ci ndam lu gaaw la sedd.
Waa Parcelle ne Ama Baldé moo gën a neex a bëreel, moo gën a yomb daan. Loolu su ngeen koy dégg, yaay booy, naka la leen di def, yéen ñi nga xamante ne xam ngeen seen rak di Ama Baldé, di góor Yàlla dëgg, yàgg jëfe, yàgg dem xare ji? Tey su ngeen di dégg ñu koy wax kàddu yooyu noonu, naka la leen di def?
Ah waa Parcelle dañoo wax rek lu nekk ci ñoom. Xam nga man tey bu ma neexee ma ne waa Parcelle ñoo gën a neex a bëreel. Dañoo wax rek ñoom seen bëgg-bëgg. Man tamit su ma neexee ne ñoom ñoo gën a neex a bëreel, loolu dong la.
Tey ngeen jëmaat ci bés bu mag, Ama Baldé ak Franc, Modou xarañ loo dugal ci loxoom ba wax ji dem na ba ci diggante Balla Gaye ak Modou xarañ loo. Tey ku ne Balla Gaye ne ak Ama Baldé famille la, sunu papa Fallaye la ak ki nga xamante ni moo di papa Balla Gaye. Tey pour wane ni tey famille jóg na, bi nga gisee li nga xamante ni moo di triplex bi, Balla Gaye ñëw, Eumeu Sène ñëw, Boy Niang ñëw, naka ngeen ko jàngatee?
Xam nga bu Modou xarañ loo jógee, amatit wéetu ku nekk da ngay jóg rek ànd sa waa gox, ànd sa ñi nga war a àndal. Balla Gaye da xam nga ne deret moo ko yëngal, ndax sunu papa yi la woon. Kër yi ñetti kër la woon: kër Falaye Balde, kër Fodé Tous ba kër Double Less. Ñetti kër yooyu lañ fi am. Waaw, may nuyuwaale Balla Gaye bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Nag ko nii la fi mu teg tànkam noonu la, maa koy sant bu baax.
Mais Kumba, dañuy dégg olof yi di wax xeexu njaago du jeex, mais yow dégg nañ la nga ne keroog sa xeex ba ak njaago bi jeexoon na.
Ah, sama xeex baax njaago ba aali, yow xam nga ne jeex na sax, te yow xam nga ne jeexoon na, ndax may xeex ak njaago bi, njaago bi étage bi nu jàkkaarloo la dëkk. Xeex ba dafa jeex de. Waaw, xeex bu dul jeex man dama xeexee njaago ba daa jeex tàkk moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, wow, jeex na de.
Ama ak Franc ñu naan xeexu njaago kon du jeex, ñooñu xamuñu ne yow.
Waaw, yow ñoon dana wax lu ñu bëgg, ñun heure bu nu xeexee njaago day jeex. Waaw.
Mais Kumba, Ama bi mu daanee Gris Bordeaux ba si ëllëg si dañ leen gis yéen ñaar tamit si vidéo, nga am ay kàddu seede yoo wax ci moom, ne yëkkati na koppar bu bari jox la. Ñu bari yi tamit wala ñi la xam xam nañ ni lu bari lu muy dem di ko uti, su ko bëggee dafa am foo xam daf fay jaar ak yow, ndax jaar na fa ak yow.
Moom ni mu daan def rek lay def. Xaas moom yooyu ma ko ci fii jamono bii, ni mu war, nu mu war sa diggal lu.